Wàcc léegi.
Yokkal ma micro boy bi.
Déet, na jël bii bu ko neexee.
Waaw, mais bii tamit yokkal ma ko. Daa mën a way.
Sidi, tey askanu Njuré yëpp dañ laa seet si. Taraa ngi nii toxo dara. Man nag du ma def dara. Bu gënee nooy ma jël. Tey dama indi sa rakk, sa doom. Bi mu lay bëgg yàgg na loolu. Biñ koy indi ci man, bi ma demee seen kër, damaa gis mu def photo bu mag, def ci sa photo ak photo. Mu bëgg la loolu, di waaj événement bu mag. Damay seeti Sidi, ma ne ko loolu maa lay gunge ndax foofu suma kër la. Le 10 mai incha Allah. Loolu waral tey ma indi ko pour mu seet si la. Waaye man sa yëf su ma ñëwee damay bëgg muy baax rek, ndax yow suma rakk nga, danga ma jox cër loolu. Maa nga toog fee, yow defal ba mu neex. Fallou def, askanu Njuré def, ñëpp def.
Ay na na na
ay kontaan naa.
Wuyo ma.
Kay nan mooy rek mu way, daa mën a way. Te kii li ma kay wax daf maa bëgg. Ndeysaan, émission bu mu toog ne Sidi Diop mooy suma idole. Anniversaire am bu mu saana jot, sama photo lañ koy jox ngir mu kontaan. Loolu nag du man, mbirum suñu borom la. Tey ma dem ba gis ko muy liggéey ak sama frère Wally Ballago, mu invité la këram nga wuyu lu kenn mës a gis. Foofu la rek, foofu la rek. Bul tux, bul naan, bul giir, bul jëli fi jàmm. Te ñi nga àndal nii, ñi ay jërë jërë lañu, xol yu lap lañ yor. Wayal Yàlla na la àddina dégg. Le 10 mai nag, képp kuy sama sopp, damaa bëgg ngeen ñëw ñu dem sotle sama frère Fallou. Sidi famille bi yëpp woo naa leen.
Fallu loo bëgg na la, bëgg na la loolu jël jël ay juba. Kalala ni wa yee leni yow yee ay na na Baay Omar Jóob mooy sa baay, Magumba mi Jóob. Sidi ñëw na, Sidi ñëw na. Bi ma gën a nekk booy, bi ma gën a nekk booy, la ma Yàlla boole benn waay bu ñu naan Sidi. Kooku suma waye moo tax suma nit ñi bëgg la, ñi bëgg la wuy Sidi wuyu gàcce ngalaama.
Fallu dëkk ba ma jëm daal
saxaar ga ma jox la tey ma wax la ñaar.
Pape Kaay, génération bu bees bi booy dañoo mën a way. Pape, yéen ñaar da ngeen a bokk génération di way lu neex. Ma bëggal leen nag sama bopp ak booy Papa Ndiaye, Papa Nduxum. Génération bu bees bi booy dañu maa bëgg. Pape, dama bëgg nga xawaare tuuti rek yàgg sa doomu nday Fallou.
Te Sidi. Sidi Baracha, Sidi Baracha, Sidi Baracha. Aduna ngi ni Sidi dëgg dëgg ndaanaan ndaanaan joni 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 ndaanaan.
Maa ngi ñaan ku ma ko tàccul yàlla na la Serigne Babacar Sy tàccul. Wallaay dañoo mën a way. Fallou, merci fils. Ndeysaan, mais kii booy bi Papa Ndiaye Mbour, Papa Nduxum ak booy gulu gulu Ada ak Malle Mbaye dañoo mën a way, dañoo mën a way. Moo tax ma ni Samba Abidjan
Mu ñaan Yàlla noppi na mu ñëw mu jóg ngir mu gis yow.
Jërëjëf. Loo bëgg a wax?
Père, yow su ma la gisee sax du ma mën a way. Yàlla xam na ko. Ni ko Pagaye waxee, sama anniversaire su ma saan jot, sama yaay su bëggee ma kontaan daf may day def sa photo ak sama photo jox ma ko cadeau pour ma kontaan. Yàlla nag mooy boole, waaye man yow rek laa bëgg. Loolu ñëpp xam nañ ko. Moo tax ma ne Faramareen kaay Sidi Faramareen, yow Faramareen Sidi Faramareen, waay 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 Sidi dëgg la.
Mooy sa identité ba pare ki ngay àndal muy Wally Ballago, na nga ko gën a fonk, na nga ko def sa baay, na nga ko def sa xarit. Ki ñaanul te boo ko toppee dana la gunge, boo ko bëggee man nga bëgg, ndax moom moom nga bëgg, man rek la bëgg. Kon c'est la famille, Yàlla ngay egg lépp yoon. Jërëjëf rakk ji. Aca gars yi, morceau bi nag maa ngi koy may képp ku bëgg Serigne Babacar Sy,